Commissaire Keita, donc dégg ngeen kàddu yi. Voilà, donc di leen jaajëfalaat ba tey. Gars yi, ñu continuer jëlal leen réaction. Salaamaaleykum.
Sama waa kër, na ngeen def?
Ziar nañ la.
Delloo ziar, na ngay tey.
Ci sa mot rek tey balaa ngeen di démarrer marche.
Bon, fierté ah, ak contentement, parce que sénégalais yi aussi wan nañ ni préfet bu Dakar li mu def rafetul, te parce que ay sénégalais mënuñu woote ci cause bu noble nii, courant bi dafa cher. On nous dit que des centaines de personnes actuellement ñi ngi si presse, ñi fi ñëw ñu bëri ñi ngi jugee rond point bii nga xamante ni moom mooy rond point police. Donc je pense que nii mu demee nii ba tey ci midi ñu doog ñu indiwaat fii, mais loolu rafetul, te loolu sénégalais yi war nañ ko xam. Tey bu doon dañuy xeex politique sax baa ñuy xeex leneen ñu mën a wax, mais li ñuy xeex, préfet bi da koy yëg, commissaire bi da koy yëg, policier bi da koy yëg, sénégalais yëpp dañ koy yëg. Mais di am fierté ci sénégalais ah, sénégalais yi génn nii tey nii, man je pense que lii mooy wane ni Sénégal boo ñu yóbboon ba Fongolimbi bi, non, sénégalais yi dinañ la fa fekk quoi. Moo c'est ce qu'on a compris. Comme ñun duñu ay nitu ay, duñu ay nitu xeex wala xuloo, dañ ne leen boo leen ko yóbboo Rufisque sax, incha Allahu rabi dinañ fa def. Te xam naa ne donte bu dee ak 10 personnes buñ ko defee, l'essentiel mooy message bi jàll. Et courant bi, ñëpp xam nañ ni courant bi sénégalais yi ñu ngi koy yëg, te sénégalais d'ici et d'ailleurs ñi nga xam ne courant bi dafa metti ci ñoom. Et courant boobu nag buñ koy dem ba koy xeex di ko waxal askan wi, te régime bi fi nekk tey buñ ko daan wootee ci jamonoy Macky Sall ñoo daan jiitu, gis nañ photo yi, ñoom seen bu jëm bopp ñu taxaw. Donc lu mel nii niñ ko defee administration Sénégal, problème mu administration la am. Ñi ngi wax ay politique yi, mais administration bu Sénégal war nañ ko xoolaat, parce que nit déposé lettre tam nga jéem a def tentative de sabotage deux fois, mais jàllul. Heureusement jàllul, parce que li am solo mooy nit ñi ñi ngi fi, message bi mi ngi jàll, te donte bu dee 100 personnes ñooy dox dem ci point de chute, nañ fa dem jàllale suñu message, ñi ko war a dégg dégg ko. Ñi ngi sant ñëpp, di sa gërëm ñëpp, waaye di delloo encore sant la presse. Jërë ngeen jëf.
Alors dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko. Donc ba tey rek ah, yéen a ngi suivre en direct rond-point Casino, muy marche pacifique bi nga xamante ne gars yi woote nañ ko. Mais élément baat ci loo ne?
Laal rasul ci loo ne?
Ah, di ngeen di sonal naa.
Ba yaa ngi cool.
Sa teewaay fii tey?
Waaw, dama ñëw jaamu si Yàlla. Lii jaamu Yàlla la, parce que dañu nekk ci dëkk boo xamante ne instant bi courant bi cher na, ndox mi cher na, lépp lu askan wi di dundee rek cher na, jéggi na dayoo. Te nag ñi fi nekk tey dañoo diggoon ni ñi fi nekkoon dañoo cuune. Ñoom bu ñu ñëwee ci 2 mois ñu wàññi lépp, wàññi dund bi, wàññi courant bi, wàññi lépp. Waaye tey li gën a grave sax mooy da ngay gis ay baisse de tension, di gis ay coupures yoo xamante ni dafay enchaîner ci même journée bi, di yàq suñu ay matériel. Te matériel yooyu amaana ku koy moom taaba taaba la wala day góorgóorlu ba am ko, su ko ñàkkee bu mu amaat ko day metti. Kon il faut que ñi nekk tey ci nguur gi ñu dimbali askan bi, yërmande ci askan bi. Waaye gis nga li ma gën a metti bi sama teewaay bi fii nii, li ma ci gën a metti mooy gisuma benn leader politique. Ba pare ñoom ñu ne dañoo bëgg Sénégal. Non, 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 bëgguñu Sénégal. Leader politique yow boo nee tey da nga taxaw di xeexal Sénégal, da ngaa toog pour intérêt Sénégal, ba pare ñu woote ci li nga xamante ne intérêt ñëpp la, kenn gisu la, gisuñu kenn, gisuñu benn leader politique, muy opposition muy ci pouvoir bi. Même tey ki nekk premier ministre moom leader parti la, mënoon na taxaw def déclaration ne yéen waa parti bi dem leen ci lii, parce que lii ñëpp li ñuy xeex ñu ñëpp a ko bokk la. Mais man tey suñu taxawee naan dañuy def déclaration ñu Sénégal moo.
Dégg ngeen kàddu yi. Aca kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi la koy fay di la ziar.
Ayca, ñu déglu la sa teewaay tey fii ak balaa ngeen di tàmbali dox bi.
Man sama teewaay d'abord damay masaw waa Ndakaaru. Li tax may masaw waa Ndakaaru, waa Ndakaaru tey ñu ngi souffrir, ñu ngi galéré. Lu bëri mu ngi am ci Ndakaaru. Ki leen daan jël à charge muy le maire Barthélémy Dias, jëlee nañ ko ci boppu Ndakaaru. Moo tax Ndakaaru yëpp a ngi souffrir. Man mii di wax ba tey xam naa ne Barthélémy Dias mooy maire Ndakaaru, du ma ko may kenn. Barthélémy Dias mooy maire Ndakaaru. Doon nag maa ngi masaw waa Ndakaaru gépp, ñëpp yëpp. Bu loolu weesoo, xam ngeen ndox mi seer na, courant bi seer na, dëkk bi métti na, dëkk bi métti na. Est-ce que nii la ñu war a bàyyi réew mi? Li mu digge woon ak sénégalais yi defu ci dara. Ay bakkan faatu nañ pour mu falu. Tey delloo na sa jeunesse yëpp chômage. Waaw, est-ce que nii la ñuy bàyyi réew mi? C'est très facile. Waaw, dafa am ñoo xamante ne mënuñu gouverner, nañ bàyyi réew mi. Waaw, réew mi dañ ko war a bàyyi ak ñi ko mën, mais ñoom mënuñu, nañ bàyyi réew mi, nañ bàyyi Sénégal. Ñu ngi yàq Sénégal, yàq nañ image Sénégal. Sénégal dem na ba dellu ginnaaw, dem na ba nga xam ne Mali moo ñuy lebal xaalis obligatoire. Sénégalais bu ne da ngay dugg Tàngana, parce que comme Mali bu la abalee xaalis da ngay dem Tàngana par force. Kon nag xam nga sénégalais yaa ngi galéré, du yoon.
Ndakaaru ñu ngi galéré, du yoon, parce que Ndakaaru Barthélémy Dias moo leen footoon fenn te Barth jóge na ci mairie.
Kii wax na léegi, nee na Barth lu tax ñëwul ci marche?
Non, man loolu xooluma loolu, taxawaay Barth rek laa wax. Barth ñëw ak ba ñu ñëw laay male, damay wax mbaaxam rek, njaamaaram laa wax.
Du Barth rek, mais nañu leader yi quoi, maanaam opposition, pouvoir, gisuñu benn leader bu fi teew.
Waaw, mais loolu xëy na ñoom ñoo xam, mais l'essentiel ñun Sénégal la ñu ñor, ñëw nañ. Seen réew mi moo ñu intéressé, ñëw nañ. Amul leneen lu ñu intéressé, Sénégal la ñu intéressé, ñëw nañ. Waaw, loolu moo ñu intéressé.
Jaajëf, merci beaucoup.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal.
Aca Dieye, ñu continuer, continuer réaction yi. Donc dégg ngeen kàddu yu mu yëkkati. Dieye, ñu ñëw nii.
Wax dëgg Yàlla moom dem nemmeeku leen, parce que xale yi jànguñu, feebar baa ngi fa, xam nga tamit, voilà, salte gi yooyeeg yëpp, xam nga. Mais daal waroon nañu mën a leeral loolu quoi. Cherté courant bi tamit bokk na ci lu ñu indi, mais tamit li ñu gën a mën a indi tamit ci affaire Bakel bi quoi, voilà.
Problème mu Bakel, ndax tey lay doog di door wala yàgg na?
Non, problème bi moom daaw nañ ko gën a ràññee quoi. Daan na daan am na quoi, mais daan woon débordé quoi. Mais daaw ak ren moom liñ ci gis moom mosuñu ko fee gis. Waaw, liñ fi gis moom mosuñu ko fee gis quoi. Waaw, loolu daal bokk na ci loo xam ne maanaam du ñu. Non, woyofal bi moom arnaque la moom. Man Yàlla xam na ne man yoruma sax compteur, mais man courant carte yi laa yor. Mais chaque semaine damay dugal 5000. Chaque semaine damay dugal 5000. Bu njëkk ba dama doon dugal 5000, am lu tolloog ay 54 kilowatts. Mais léegi bu ma dugalee 5000, ay 30, 35 laay am kilowatt. Waaw, 34 kilowatts laay am.
Seen initiative bi ngeen jël, est-ce que aussi jotul ngeen demander à ce que ñu def audit ci compteur Woyofal yi?
Ah, mais buñ ko amoon moo ñu gënal. Mais buñ ko amoon moo ñu gënal. Li ñuy ñaan mooy ministre bi na dem xool loolu. Waaw, na ko xool bu baax a baax a baax a baax, parce que lii tamit neexul quoi. Nekk ay borom kër tamit, dëkk bi neexul, amul xaalis. Xam nga, chaque semaine nga dugal lu tolloog ay 5000 francs courant ba pare yow, ba pare dañ lay dagg jëla sàcc. Maanaam loolu buñ ko mënta régler sax, wax dëgg Yàlla moom ñun ñu delloo ñu compteur yi sax.
Jënd quoi, li nga jënd ñu joxaat la ko.
Mais ñun xam nga luñ soxla sax, ñun compteur yi sax lañ soxla. Ñun bu compteur yi ñëwaatoon sax moo ñu gënal, barke Billaay wallaay taal, non, ñun na compteur yi ñëwaat sax, parce que compteur yi tane, wax dëgg Yàlla moom.
Waay.
Waaw, ñu ngi rafetlu.
Alors dégg ngeen kàddu yu mu yëkkati, nee na compteur yu njëkk yi sax daa mel ni fi mu nekk nii moom moo tane Woyofal bi. Mais di jaajëfal internautes yi nga xamante ne ñu ngi ñuy topp à travers Sénégal 7, di suivre direct bi depuis sànq ba tey, moo xam plateforme TikTok, Facebook, YouTube, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di nuyu sama communauté TikTok bi, sama gars yooyu maa ngi leen di nuyu, di leen ziar baax a baax. Donc commencé guñu marche bi, donc dañu nekk di ñëw benn par benn en attendant ñuy démarrer. Donc gis ngeen ñi nga xamante ne nii jot nañ jël réaction ci ñoom. Donc pour le moment ñu ngi patienté di xaar. Xam naa ni léegi ñu tàmbalee marche bi nga xamante ne suñu xasee ba commencé daanaka dañuy dox jëm Jet d'eau. Mu mel ni nag cherté courant bi, woyofal bi ñu ne dafa diis. Et je pense que tamit noté nañu délestage yi nga xamante ne jamono ji xaw na metti lool.
Nga am 24 kilowatts, nga am 14 kilowatts, 14,2 kilowatts. Suba nga jënd 2000 francs kilowatt de courant, donc nga am 24 kilowatts. Kon ci loolu ñun loolu la ñu bëgg a xam, kilowatt courant ñaata lay jar ci réew mi, loolu la ñu bëgg a xam. Ñun soxlawuñu ay première tranche, deuxième tranche, troisième tranche, parce que boo xoolee ñi manqué doole ci réew mi sax la loolu di rey. Ndax tey jii yow buñ la imposé, comme par exemple may jaay man sama potu meew, nga ne ma potu meew bi tey fii le premier ba le 5 500 francs lay jar. Léegi bu weesoo le 5, 1000 francs laa la koy jaayee. Léegi ki amul dara tey jii di góorgóorlu di jënd courant par 2000, bu demee ba après le 5, kooku 2000 am moom bu ko jëndee courant moom lu muy alimenter këram ak tàngaay bi ñu nekk nii, yow kooku lan la mën a utiliser courant, mën a utiliser muy ventilo wala muy split bu mu mën a seddal yaramam bu dee ab koo xam ne yor na wéré di yaram. Kon nag loolu la ñu war a taxaw nit ñi, parce que déglu naa keroog kenn ci waa Senelec mu ne courant bi tàngaay bi moo waral yokkuwaayam, mais tàngaay du ren rek. Chaque at dëkk bi day tàng, chaque at. Xanaa kay bu ñu constaté loolu ñu bëgg a dimbali askan bi sax ci tàngaay bi sax la ñu waroon insister ñoom ñu mën a jàppale nit ñi. Oyofal bi ñuy wax ne oyofal, ñu oyofalal nit ñi ci période tàngaay, mais pas ci période tàngaay lépp jafe, ndox jafe, lekk jafe, lépp courant aussi gën a jafe, te nga xam ne période tàngaay ci la wéradi yaram di am. Léegi kon ñoom lan la ñuy jàppale ñun daal? Li ñu bëgg a xam mooy kilo courant ñaata lañ koy jaayee population. Bu dee kilowatt 500 lañ koy jaayee, ñu xam ne sax 500 lañ koy jaayee, mais ay première tranche, deuxième tranche, trois, ñun loolu dañ ci doyal ñun Sénégal.
La presse, gars yi nekk ci ruq-ruqaan yi, ñëw leen tuuti.
Ñaata lañ la koy luyeel yow?
Compteur bi loolu vérifié wu ma loolu, compteur bi ñaata lañ ma ko loué ak ni, mais man.
Voilà, donc daa mel ni ki géré fële mu ngi woote, donc ñu dem jege si. Waaw, ñu dem, foog ñu commencé bi.
Autorité bi day dëgg suñu kaw, donc je pense que ñi
Léegi gars yi jege si, ñu ne dañu nar a rassemblé wu.
Ñu mën a def quelque ñi am message nañ ñëw fii en attendant. Ñi am message yi ñu joxe nañ ñëw nii, la presse. Ñi am message nañu ñëw nii en attendant. Ñi nekk ci comme wax dëgg Yàlla, Sénégal dañuy wax, mais problème mu dañuy wax ni autorité problème politicien lañ am, mais déedéet, des fois problème mu administration. Man je pense que administration bi fi nekkoon jamonoy Senghor, bi fi nekkoon jamonoy Abdou Diouf, bi fi nekkoon jamonoy Abdoulaye Wade, yu ci bëri war nañ ko xoolaat. Et ñu ngi sant ñi teew ñëpp d'abord, mais di ñaan bu dewee dafa am ñoo.